Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Mbëggeel ni mu neexee.
Jaa ngeen jëfati mbokk yi, woy ànd ak ñun seetaan déglu.
Dafay féexal xol.
Ci kanam tuuti mbokk yi, dinañ daal di wéy ànd ak yéen waxtaan wu yaatu.
Bu dee tribunal loo bëgg naa, àtte ma, tëj ma ci sa xol, nangu naa li ma wan a tax ma.
Jaa ngeen jëfati mbokk yi, woy ànd ak ñun seetaan déglu. Mbégte ñu daal di dellu si waat ak yéen ni ñu ko di baaxoo di ko defee saa su ne ci li ko dalee 18h ba 19h si seen émission bi nga xam ne dañuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu coronavirus, jëm ko xeex, daaneel ko. Slogan bi mooy toog sa kër.
Dameel bëgg naa la.
Ci kanam tuuti mbokk yi, dinañ daal di wéy ànd ak yéen Yaatal ci waxtaan wi, ànd ceeg mbokk yi nekk Brésil.
naa la. Xamul woon doof laay doon.
Kon mbokk mi, waajal ko nga xam ne dinañu daal di sóobu waxtaan wi tey. Waaye dinañ ci daal di ànd ak Oustaz Niang tamit, mu wax ñu gis-gisam bu mu am jëm ci li xew démb ci guddi. Waaye dinañu laaj mbokk yi nekk Brésil, ñoom nan lañuy dundee yëf yooyu foofu. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti rek ak Ndiaye Abdou.
Ku nekk di ma wóolu, lu nu wax ma ni yow la, jaral nga ma lu ne amoore jege ma ma dee.
Kon mbokk mi, waajal ko, xam ne ci kanam tuuti dinañ daal di wéyal waxtaan wi, yaatal ko, seet nan la ñuy def ba xeex ak moom muy coronavirus. Slogan bi moo di toog sa kër, waaye tamit sooy génn ngay raxas loxo yi, oto yi ñu bañ ko di ko surchargé, lépp loo xam ni digal nañ ko te mu doon diggan ci ñun te ñu koy yëkkati kàddu di ko wax muy docteur yi, nañ leen déglu waaye.
Bëgg naa la sama dameel, bëgg naa la, fasal nga ma samay bu mu xol amoore, su ma la xamul woon dof laay doon ni mu neexee.
Waa kon mbokk yi, ba léegi rek ci kanam tuuti ñu ngi koy nuyu di ko ziar, mooy Collé Fall, di nuyu Pape Fall, di nuyu Saliou Pouy, di nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne jamono ji ñoo ngi topp di ñu seetaan, di wax ni ci kanam tuuti dinañ ko gën a yaatal, ànd ceeg mbokk yi nekk foofee ci Brésil. Waaye dinañ ci ànd ak Oustaz Niang, mu wax ñu gis-gisam ak xalaatam ci nan la ñu mën def rek ba toog suñu kër.
Àtte ma, tëj ma ci sa xol nangu.
Kaddu gi Ndiaye Abdoulaye, fii lañ koy waxee mbokk yi, cité Sëñ Mansour. Nee naa la ku ci nekk ci ñun war ngaa mën a xeex ak moom. Ni nga koy xeexee mooy ruq wa nga nekk, soo mënee yëkkati kàddu waxal, soo mënee génn sa alal joxeel, soo mënee indi ay tegtal waxal, lépp mu sukkandiku ci. El Hadji Sabassi Ndiaye, maa ngi lay gërëm di la ziar, waaye di nuyu mbokk yi nekk ca bitim réew, di leen wax ne ñu ngi leen di ziar ak ki nga xam ne moo di Saliou Pouy ma nekk foofee ca Brésil. Saliou, ci kanam tuuti dinañu wéy ànd ak kenn ku nekk foofu muy Aziz Faye, bëgg ko moom tamit mu wax ñu naka ngeen di dundee yëf yi foofee ca Brésil ci kanam tuuti.
Xamul woon dof laay doon. Ku nekk di ma wóolu, lu nu wax ma ni yow la, jaral nga ma lu ne amoore.
Ah mbokk yi, jaa ngeen jëfati, ziar leen bu wér, di leen ziar, ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom lépp ak fépp mu saafaral ñu mbir mi, ndax moom mi ñu sàkk te xam ñu du ñàkk xam na mbir mi yoon wi ñuy jaar. Ñu ñaan rek suñu borom dimbali ñu, jàppale ñu. Kon li ñu war rek mooy ñun nit ñu sukk tuub, jéggalu te baalu. Yenn saa yi mën nañu def loo xam ni yaakaar ne lu baax la te loolee gënut ci ñun. Yenn saa yi ñu wax wax joo xam ni yaakaar nañ lu baax la te gënut ci ñun. Yaakaar ne ñun saa ñuy def defin woo xam ni yaakaar nañu ne baax na te baaxut. Ki xam li baax te mën ko am ko mooy suñu borom. Ñaanal ko rek mu defal ñu jàmm. Di nuyu suma xarit Souleymane Ndiaye ak waa yéen yëpp, ku nekk maa ngi leen di ziar.
Foo ne fa laay ne, xam nga ci ngëm laay dee. Foo ne fa laay ne, xam nga ci ngëm laay dee. Féexal xol da lay wan yoon.
Souleymane Ndiaye, ziar ko bu wér, di nuyu waa yéen yëpp, suma doomu baay, nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal. Souleymane, ñoo ngi lay ziar, di la gërëm, di la wax ne ñoo ngi lay bàyyi xel, di la bëggee. Sa taxawaay rafet na jëm ci ndongo daara yi, Sa taxawaay rafet na jëm ci kàddu yi nga xam ne da nga koy yëkkati jëm ko ci mag ñi, di leen fësal ngir seen njariñ, xale yi xam ko. Kon Souleymane Ndiaye ak waa yéen yëpp, maa ngi lay ziar di la béggee Souleymane, kontaan ci yow. Souleymane, waajal, du ñàkk naa la woo dugal la nga wax ma tamit yëf yi yéen naka lañ ko dundee. Kon Souleymane, jàppal ci kanam tuuti dinaa la woo nga wax ñu naka ngeen dundee yëf yi foofee ca yéen. Jaa ngeen jëf waaye.
Sama dameel, bëgg naa la. Fasal nga ma samay bu mu xool amoore, su ma la xamul woon dof laay doon. Dameel, bëgg naa la. Sama dameel, fasal nga ma. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Bu dee tribunal loo bëgg naa, àtte ma, tëj ma ci sa xol, nangu naa. Li ma wan a tax ma dëddu sama àdduna. Ni ah bëgg naa. Maa ngi running, running, running ngir gis la. I wanna stay all day by your side. Dameel, bëgg naa la. Sama dameel, bëgg naa la. Fasal nga ma samay bu mu xol.
Waa kon mbokk yi, ba léegi rek jaajëfal ko moom gone gi mu yëkkati kàddu yu am solo jëmale ko ci cofeel gi nit waraam ak nit. Loolee tamit su yàggee rek dafay sax, te bu saxee rek, comme ni ko gone gi waxee, day yaatu, te lu yaatu lu ne mun naa wasaarewu ba ku nekk jot ci, te bu ku nekk bu ci jotee saatu ne day sant, sant gi day jëm ci jàmm ak salaam, te jàmm ak salaam boobu bu yaatoo, suñu borom loolu la bëgg. Su boobaa mu wàcceel ñu lii saafara mbir mi muy wàllu coronavirus. Kon mbokk mi, yaakaar naa ne lii yëpp li ko lal mooy nañu bokk ndey bokk baay, jiital waxtaan, jiital diisoo, ku ci nekk rek la nga yéene muy lu baax nga yéene ko sa morom, dina tax bu natt ñëwee suñu borom yërmande gi daf koy yokk.
Amoore jege ma ma dee la lu kenn xamul.
Kooku suma jigéen la, Aïda, maa ngi koy ziar di ko béggee. Aïda Koté, ñoo ngi koy ziar. Waa di nuyu ñëpp rek. Ci kanam tuuti mbokk yi dina ànd ak mbokk yi nekk Brésil. Saliou Pouy, ziar ko.
Dameel, bëgg naa la. Sama dameel, bëgg naa la. Fasal nga ma samay bu mu xool amoore, su ma la xamul woon dof laay doon. Dameel, bëgg naa la. Sama dameel, fasal nga ma samay bu mu xool amoore, su ma la xamul woon dof laay doon. Foo ne fa laay ne, xam nga ci ngëm laay dee. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Bu dee tribunal loo bëgg naa, àtte ma, tëj ma ci sa xol, nangu naa. Li ma wan a tax ma dëddu sama àdduna. Ni ah bëgg naa. Maa ngi running, running.
Kooku dama koy ziar, kooku mooy Muntaga Ly. Kooku xarit la, soppe la, nit ku baax. Muntaga nekk foofee ca TFM, di borom xam-xam, di nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, nit ku am esprit positif ak esprit d'ouverture. Muntaga, yow ñaanal la Yàlla may la fan wu gudd ak wér, di kontaan ci yow. Sa xol gis nañ ko, sa yaatu gis nañ ko, di ñaan suñu borom may la yokkute zaahir ak baatin. Kon mbokk yi, ba léegi rek nee naa la ci kanam tuuti dinañu waajal waxtaan wi. Waxtaan wi dafay jëm tey ci naka la ñu mën def ba xeex ak li nga xam ne moo di coronavirus bi. Dinañ daal di wéy ànd ceeg ak ay mbokk yu yaatu, waaye ku ci nekk foo nekk rek dinañ la daal di wéy.